Ay siyaakali siyaakal. Naka noonu tawxid yi nga xam ne mooy tawxid ahlil xas, tawxid jooju itam waa réew mi umpale woon nañ ko, umpale woon nañ ko, xamuñu woon lu dul li nga xam ne moom lañ bind ci téere yi, ñu dégg ko dégg goo xam ne satxi la, di jaamu ci kem na nga xam ne noonu la ñu diglee ak nañu tere, makruhaat yi, mubaaxaat yi, muharramaat yi, yooyu nga xam ne foofu lañ ci toll woon. Loolu lépp nag di lu ñu aajowoo ngir jaam ñi mën a mucc ëllëg, te keneen mënu ko war a indi lu dul moom. Nga xam ne nag tawxid jooju mooy tawxidu xawaas sil xawaas, suñu borom yanoon ko ko, mu waroon ko indi. Naka noonu njub gi nga xam ne ak njubug biir, njubug bitti, ak ubbi yoon woo xam ne day yoon wu ñuy jaar ba ba saa di taxaw, te ñi ciy jaar ñëpp jaare ci nañ ca war a jaare, di ñuy mucc ëllëg. Mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéeyal alquran, fekkoon alquran niñ ko waxee di lu ñu sàggane ba mel ne sagar wu ñu sànni ci sën bi, mu fab ko tasaare sën ba, gas ko suul, fomp ko, fóot ko, raxas ko, lij ko lañ ko, cuuraay ko, yëkkati ko fa gën a sell, fa mu gën a fonk, mu denc ko fa nga xam ne noonu la def ci alquran ba am ngërëmal alquran, ba suñu borom moom loo ko alquran, doon loo ko ko, may ko ko, mu jox ko xaqam ci màggal ak ci wormaal ak ci teral, wattu ak bind, xam ne def ko noo xam ne ni nit mësu ko koo defee. Mu di nit ku itte woo woon rek rafetal, maanaam tëggaat nit ñi façon tëggiin woo xam ne dañuy nekk wurus te fekk ña nga nekkoon xànjar. Melaw muy melaw jikko yoo xam ne daf koy xacc nàmm ko, jikkoo leen leen ko, xam ne loolu moo doonoon métier. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na awwalu ma yudau fil mizani alxuluqul xasan, jikko ju rafet bu yomal xiyaam moom lay njëkk a teg ci balance bu ñuy dee peese jëfi waa ji. Kon jikko lu ñu fonk fonk la, jikko lu am solo la. Jikko nag ji ci gën a mat, tarbiya rek koy jox nit. Tarbiya dafa am tarbiya, am tarqiya, am tasfiya. Waxoon naa ne ci ay conférence yu bari ni ko sëñ bi waxee ci xikma boobu, ñetti sëriñ ñi ni ki cheikhu taalim, cheikhu tarbiya, cheikhu tarqiya. Wax naa ko ba tey, xëy na aaju wu leen sax di ci jaaraat, waaye ñooñ ñëpp li ñuy ittewoo moo di jikko ji nga xam ne mooy li suñu borom gën a fonk. Ndax yonent bi mu gën a bëgg ci yonent yi alayhi salaatu wasalaam, ba mu koy tagg, taggewu ko xam-xam, taggewu ko mën a jaamu Yàlla, taggewu ko kàttan, taggewu ko sawar, taggewu ko lu dul jikko. Naka noonu yonent yi mu tagg yëpp ci alxuraan jikko la leen tagge, wa innaka la ala xuluqin azimin. Ndax équilibre bi nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na ko ba mën a jiite mbindeef yëpp, nga xam ne nit ak malaayika ak jinne.